Maa leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Gis ngeen bassin Coofak ni mu mel. Awa Gueye, suñu vice président, gis nga ni mu mel. Coofak yàqu na. Waaw, Coofak yàqu na. Xoolal lii, bassin Coofak bi la. Xoolal nit ñi suñ taxaw seen buntu kër yi fajar gi. Gis nga ko, xale yi ñu ngi jàppoo maire yi di yóbbu. Awa Gueye, jàppale leen ñu. Gis ngeen fii ni mu mel. Gis ngeen ma kii, ma filmé ma wan ko ndox mi. Awa Gueye, gis nga ndox mi fi may. Awa Gueye, gis nga ma ci biir ndox mi. Awa Gueye, gis nga kàmb yi, gis nga kàmb yi. Awa Gueye, dama bëgg ngeen jàppale ñu ngir Yàlla. Président, booy ñuy dégg nga wax ak ñun. Coofak la, Coofak central ñoo mel nii. Falsi la, falsi la. Yaa ngi Dakar de, mais gis nga koñ bu suux na. Falsi la, koñ bu suux na. Falsi la, xoolal. Falsi la, xoolal li ñu def.
Sonn nañ, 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 sonn nañ. Xoolal xale yi fu leen ndox mi yem. Ëpp na.
Eggaguñ de,
Eggaguñ de, te ndox mi daa
Awa Gueye, gis nga lii. Awa Gueye, gis nga lii ni mel. Coofak suux na. Falsi la, Coofak suux na, Coofak suux na. Kii moo ko ci groupe bi am direct ga groupe bi la am. Aca, wax leen, ñaan leen, wax leen.
Dimbale leen ñu, dimbale leen ñu, dimbale leen ñu. Fii ñëpp fees dell, kenn xamul looy wax ak kenn xamul looy def. Dimbale leen ñu ngir Yàlla. Sonn amuñ sax luñ lekk. Da ngeen jaa war a jàpp.
Lépp a tooy, lépp ñoo ngi ni gi ngeen ko mel 6 heures ba léegi maa ci ndox, mënu maa nelaw, mënu maa def lenn, mooy sama njaboot.
Xool leen kër yi, gis ngeen kër yi maase na ci bassin Coofak. Ñu ngi ñaan ndimbal sapeur pompier la ñuy ñaan ndimbal. Serigne Baye Mbaye Cissé, ñu ngi ñaan ndimbal, gaaw nga dimbala ji. Coofak diig na de, ay falsi la. Ñu ngi ñaan ndimbal, dimbale leen ji. Coofak diig na de, Coofak diig na de, kër ya suux na de. Ñu ngi ñaan ndimbal bu baax, ñëw leen gaaw. Serigne si, ñu ngi ñaan ndimbal. Sapeur pompier ñëpp daw nañu. Sapeur pompier gisuñu benn, ñu ngi ñaan ndimbal.
Vraiment, lii, ça ne peut pas continuer. Je me demande où se trouve la mairie de Kaolack. Waaw. Qu'est-ce que le maire a fait cette année-ci pour les inondations? Et vraiment, nous demandons l'assistance à monsieur le ministre de l'eau et de l'assainissement.
Bâtiment xanaa bâtiment yi ñoom fa la ñu taxaw, moom dikk na ba ci kaw bi rek, laal tuuti ndox ba suñ bopp moom moo ko biir bi ci kenn ndox. Defoon na ko màggal Daaru Xudoos, ma ne ko defoo ko màggal Daaru Xudoos te yow doon jàngoro yaa ndox.
Xam nga Abdou Samad mii, comme ni mu ko wax, avant may nekk maire, à travers Ndeye Lobé, on a tenu réunion yu bari, ndax xam nga quartier bi ni mu meloon. Waxuma la sax ci inondation, waaye ci mbalit. Fii ci kanam tuuti daaru mbalit lañ ko doon tudde. Je pense que man mas naa fi ñëw doon fi seet si benn kër rek, mais sama oto fële laa ko gaare, damaa dox presque 3 kilomètres pour agsi fii. Xam nga doomu aadama day sant Yàlla ci évolution. Man nag li may wax moom, gis naa sa engagement yow. C'est vrai que yow tu as un engagement, nu mu tuddati, citoyen. Ñun dañoo am obligation parce que ñun ñoo wax ni dox nañu confiance, parce que kenn waru ñoo gërëm ci li ñuy def, parce que ñun ñoo ko def. Je pense que looloo tax ministre bi bi mu nekkee Ndar mu bàyyi lépp ñëw, te man xam naa ko bu yàgg. Yaakaar naa bëgg poste wala dara dugalu ko ci. Je pense que bëgg lu defar réew mi. Man li may insister rek Bi ma ñëwee woo naa ko, xëy na bon jotante nañ, mais ci diggante bi même dem naa seeti le colonel Duma, seeti naa ko, nee naa ko ay nit luñ am ay moyens, luñ am ay xalaat te yëkkandoo wuñ daañandoo wuñ, te loolu nga wax du dem du dem. Ne vous inquiétez pas, ministre, Kaolack on peut régler le problème. Le problème est grave, mais c'est pas aussi grave. Ñun bañ ko xamee le mairie ren ci budget mairie, li may wax préfet ngi dégg, jënd nañ 617 millions matériel. Matériel bi luy war a mën a defar canalisation wala defal ay route bam normal am nañ ko. Budgétisé nañ 400 millions, mi ngi ci budget bi. Le reste nag mooy ñu xool lan la ministère bi am, ndax wax dëgg Yàlla tamit inondation wala li mairie lépp la am wàll, mais du compétence transférée encore, waaye mairie lépp la am wàll, mais du luñ ko dénk ndax moom la ñëpp di wut si. Kon nag ndimbal na ci fekk loxol borom. Je pense que vendredi man demandé naa le colonel ñu ñëw daje ak moom. Nee na ma d'accord, ñu woo sapeur pompier, ñu woo ONAS, ñu woo ñëpp, ñu wax lan mooy problème bi, ñu wax incha Allah man lu ma mën danaa ko def, moom lu ma mën a dem foqar ci moom danaa ko foqar ci, ndax sama xarit la te yaakaar naa bu ma ne ko kaay ñu defar Kaolack fii, ndax fii référence la. Biñ fi ñëwee bu njëkk UCG, biñ fi ñëwee fii lañ njëkkee, ndax fii moom mbalit lañ daan sëkkee, mais Yàlla def na, waxuma ne jeex na de, mais wàññi ko na incha Allah. Kon nag merci beaucoup sa taxawaay. Nañ waxtaan ñun ñëpp rek, bu kenn wax naan maa def, maa def, maa def, déedéet. Li am solo rek mooy ñun ñëpp nañ fexe ba problème bi rek.
Merci beaucoup.
Noonu laa ko gisee.
Jërëjëf, jërëjëf monsieur le maire, merci. Xam naa ma tëj rek, ma wax ci benn kaddu. Kaddu bi kaddu ñaaxaat la ak kaddu soññ leen. Ñaax leen ci loo xam ne nii waxoon naa ko ba noppi. Bi ma fi ñëwee il y a quelques semaines, ñu visité ay quelques sites, ñëpp ñëw, acteurs communautaires yi, mairie bi ngi fi, armée ngi fi, structure opérationnelle yi, ñëpp ñu ànd ak samay service technique. Bi ñu defee tour yëpp, dama leen ni non seulement bi ñu fépp fu ñu dem xool nañu ko ni fii kat solution sangam lañ fi war a indi. Bi ñu ko defee ba pare, ñu ni leen telle organisation yow yaa koy jël, yii waa ONAS ko war a def, yii sapeur pompier parce que dañ naan pompage fa am, yii ñu ne canal sangam mairie moom moo koy war a curer, yee ñu ne armée ñëwal jàppale ñi, et cetera. Ñu diviser noonu liggéey bi. Mais li ma leen ci wax mooy bu kenn jàpp ni la nga war a def rek nga war a def, wala ñeneen ñi naan xaar bu ñu ko deful ñu am lu ñu la wax. Dama ni leen mutualiser leen, coordonner leen, lépp lu ngeen di wax ànd leen ngeen waxtaanee ko. Gis nga taxawaay bi ñu def tey ba acteur communautaire wax, maire yi wax, ministère wax, keneen wax, armée nationale ñëw wax ak sapeur pompier, lii mooy approche bi nga xam ne moo ñuy génnee ci jafe-jafe yi. Et tout le temps lii laa leen doon wax, bu ñu ko continuer, je crois que dinañu am ay solution. Dama leen ni fa ñu jógee coof ak wax naa leen ko fa, il faut que ñu fexe nu ñuy gérer la situation actuelle. Lii mooy premier taw, naam bari na, am na ñu nekk ci ay jafe-jafe, ñu ngi leen di masawu bu baax a baax. Nawet bi day doog a démarrer, mën naa am mu gën a metti ndax météo nee nañu ndox dina bari, donc xam nañ ko. Mais ci fii ak nawet bi di jeex, assainissement yi ngay wax ak ay canalisation yi ñuy wax ak réseau yi mënu fee nekk ci ay weer. Wax naa ko fële, ay projet la yoo xam ni incha Allah bu ñu génnee ci période d'urgence bi, loolu la gouvernement bi di indi taxawal ko ci quartier wu Kaolack yi amagul woon inondation assainissement, te du compétence transférée ndax maire yi mënu koo def, état moo ko war a def. Te bu lii rombee incha Allah loolu dinañ ñëw def ko. Ci diggante bi nag ànd leen waxtaan. Moo tax may rafetlu armée li mu def ci suba. Bi ma sama équipe yónnee message ne ma Kaolack am na problème sangam, ñu yónnee ma vidéo yi, jot naa sa bos, jot naa yeneen yu ñu ma yónnee. Ma wax ko ko mu woo armée wax ak moom rapidement, ñu ñëw commencé liggéey bi. Gis ngeen déjà am na lu ci nekk. Bi ma yegsee sànq Kaolack dem fa ma war a fekk brigade des sapeurs pompiers.